Dikkati na rapport yi génn na, topp ga daal di tàmbali ci réew mi. Tribune yéen kaay naan maan moom justice day fas na yéene topp ñaabar ñaabari sës rëkk ña nga xam ne ñoom la rapport yi daal di ne nit ñu jëlal askan wi, jaawaale seen poche ak poche askan wi. Yéen kaay des média bi naan maan gannaaw publication yu rapport yi te corps de contrôle yi def ko, moom justice ma ngi leen di dàq, fas leen yéene topp nag, kole leen ñàpp. Ñu fas yéene tàmbali ay poursuite judiciaire, jébbal ko ay magistrat yoo xam ne ñoo moom seen bopp, fër fu leen neex naaw, am seen cëggal guy, waaye tam magistrat yoo xam ne yu am expérience lañu. Buñ sukkandikoo ci ministre de la Justice, ma nga naan du tamante waaye tam du fayente bor. Dafa fekk ni yëfuk askan wi leen jël, askan wi it soxla seen yëf, ban ko jëlee fuñ ko def. Kon leeral rek. Ousmane Diagne naan lu waay defoon mbaa nga waxoon delluwaat ca, ku nekk la nga am sañ-sañu defoon ko ci réew mi. Tey jii nag bu dee lekkoon la goxi rek, ña nga xam ne ñoom la ñu tuumaal jël alalu askan wi saax-saaxee ko, moom ministre de la Justice ne nañu wax leeralit alal joojee dëgg-dëgg fan la dugg. Walf Quotidien naan maan ministre de la Justice yet wala génne tàpp uy fay rek. Vox Populi naan maan moom garde des Sceaux day ma ne la bankul tànk bi, lemu ko, jéemu ko sax, ndax ma nga naan rapport yi nag buñ ko santaanee ba nuppi ngir ñu yër dëgg-dëgg ña nga xam ne ay njiit lañu, alalu askan wan leen dénk fuñ ko def. Su dee luubal daf ca am, la war kay moom moo di saytu lan moo waral luubal gi ak xaalis boobee bañ ko luubalee fan la jëm. Su nekkee ne jëmul ci askan wi nag, topp rek, te buñ la toppee fay rek. Terewul ma nga naan yoon daal ña nga ci tànkam ngir méngale ko ak jamono, fas ko yéene nag taaj teesante la ca bon ñu daal di koy dindi sànni fële, joyanti yoon réewum Sénégal ba askan wi respecté ko. Laas yéene kaay naan en tout cas am moom ma nga ca yoon, takk nay bagaasam, moom am ëmb na ëmb yi, sol na saaku yi, takk nay dàllam, fu mu jëm xanaa gàddaay bàyyi APR. Cheikh Omar Sy ci laas naan moom Amadou Ba bàyyi na APR fayallaahu gaayaa ca des ak APR, moom am dem na. Bés bi le jour naan Robert Bourgi day nekkul Sénégal, waaye ma nga cay wax, ma nga naan lenn laa mere président Macky Sall mooy la mu wootewul gaa yépp dem dar Amadou Ba jàppale ko ci élection yi. Loo ci manti déggit, ñaari opposant yi moo leen teg ci boppu nguur gi. Pierre Goudiaby Atepa, 1 fan ci weeru janvier 2024 bii la ma woo laaj ma numéro portable président Macky Sall. Moom Robert naan élection président Diomaye bii xel sax xalaatu ko woon. Ba ma gisee Amadou Ba pare am bu jaaxle am boo xam ni defet bi jàpp na ko laa gis, te joxante loxo gi du wéy de. Ma ngay wax nag ci erreur Sonko yoo xam ne def na ko gannaaw ba nga xam ne ma ngay dalal Mélenchon. L'Observateur naan kon coowal ngóor jigéen li moom kañ lay jeex ci réew mi? Assemblée nationale day fasunu ko yéene bàyyi gannaaw benn yoon. Am na ab proposition de loi boo xam ne ña nga ca. Yéen kaay Futur Média bi naan kon proposition de loi boobee, képp ku fi def yëfu borom ñaari tur yi ñu attee la ni attee rey kuti nit. Loolee la député bii di Abdou Bara Dolly Mbacké bëgg, ma nga koy togg nag di ko tëgg ak mouvement yii di Ànd Sàmm Jikko Yeeg Jamra. Booba lee fa yéen kaay naan man sox yaa nga bàyyeekoo fu ne jëm ci Guirassy. Moom Guirassy ma ni fe woon ay loterie note moo am ca baccalauréat, jàngalekat ya moyunu ko. Jàngalekat yaa nga naan kon ñu tëjoog élèves yi at di leen jàngal, def ci ñoom xam-xam, bés ñëw ñuy xool xam-xam boobee ñu def si ñoom nu mu mel, nga taxaw ne note ci ay loterie la. Diggante Félix Mbou, Alassane Kitane, Pape Malick Youm ak Serigne Ibra Ndiaye di ay jàngalekat, kenn laa ni la kenn mooy ca Guirassy. Laas naan maan Babacar Mbaye nga raaf ak ñamu àndal ña ngay naqarlu agression waaye tam faat bakkan yi mel ni tulleeg màll ci réewum Sénégal. Turbine naan kon ku wax lii wax la ca des. Lu toll ci 228 ci ay plaquette xeetuk sinébar bu bon bii di cocaïne, ñu xayma ko ci 21 ci ay milliards, teg nañ ko loxo foofee ca Kumpentum. L'Observateur naan kon ni ñuy jàppee cocaïne bi ci réew mi dalul xel de. Lu toll ci 1 tonne ak 400 kilogramme jàpp nañ ko ci lu tollul 2 weer fii ci réewum Sénégal. Le Quotidien naan kon fi mu ne Sénégal kay daanaka mooy marché noir bu drogue bi, te drogue dure bi nag la ñuy waxtaanee. 264 kilogramme cocaïne ñu jàpp ko ca Kumpentum lu toll ci weer képp mani la. Lu toll ci 1 tonne ak 500 kilogramme teg nañ ko loxo ci réew mi. Vox Populi naan man réew mi mbaa soxla wunu ay ñaan. Évêque yu Sénégal day ña ngay sàkku ñu soppi ji ko soppi doxalin ñun waa réew mi. Évêque yaa nga naan gannaaw fitna yi nga xam ne am na ci réew mi mars 2021, diggante 2022, 2023 ba 2024 ñu soobu ci. Tey jii nag sénégalais bu ne dafa war jox moroomam loxo, ñu fas yéene xool dëgg-dëgg nees tëggee ëllëgu Sénégal muy ëllëg gu jub copp taxaw. Évêque yaa nga naan kon dundu gu cher gi na ca gouvernement gi wax ngir teggil dëgg-dëgg góorgóorlu ak njaboot gi coono yu ñu nekkee. Ma nga naan nanu saytu ndaw yi, utal leen xëy, ndax jafe-jafe ak coono yu ñu nekkee ci réew mi mën a dakk. Waxtu woowu Tribune yéene kaay naan kon ab Allo Dakar ci yoon wi dox diggante Xombol ak Thiès ca la defee accident ba benn nit ñàkk ca bakkanam. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.